Tey Ndongo day ñëw say adversaire. Tey macha Allah, États-Unis ba nga fa jógee moom kenn ni woon entraîné woo. Tey la nañ nga xalaat tey sa adversaire potentiel ñi nga xam moom ñoo nga war a bëreel si làmb ji? Man mën naa citer, mais dama lay bàyyi nga wax. Boo waxee man la am nga ñoo xamante war nga bëre ak ñoom.
Xam nga instant ñu toll nii moom, fu mu nekk nii moom, xam nga li ma jël lépp rek nekk ko ci loxoy Père Birahim Ndiaye, comprendre nga? Amaan moom tamit suñu papa ju baax la, ñuy jàngal bëre te moo ne suñu licence. Jamono ñu toll nii, ku ma làmb booleel dinaa bëre ak yow. Waaw, mais bëgg naa samay mas nag, waaw.
Benn Modja.
Waaw, loolu lépp combat la, loolu lépp combat la, xam nga.
Caat Boy Bambara.
Waaw, Caat bi Bambara kooku du ma jël. Non, caat du sañu maa jël.
Lu war a caat sañu laa jël? Caat da lay dégg de.
Non, caat du ma jël.
Man taxaw si caat, caat wuyul.
Téere laa lay wax, caat du ma jël. Déedéet, caat du ma jël de.
Mais Ndongo, caat du la jël, ça veut dire fam foo ko teg, wala caat da laa ragal, wala da nga ko mën, wala question.
Même bu ko nangoo sax, ay staffam duñ ko nangu.
Ah bon?
Caat xam na ma de.
Xam na la.
Waaw.
Mais caat, dégg nga li mu wax, dégg nga ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo, nee na xam nga ko te nen sañoo ko jël. Mais caat, après yow dinaa ñëw wax ak yow. Mais pourquoi nga ne caat du la jël? Parce que caat dafa am fu ngeen jaar, dafa am lu mu la lebal, loolu dafa am loo xamante ne la ko war a fay. Qu'est-ce qui se passe?
Su ma juumul ba moom, benn yoon ñu ma si gisante si àdduna, benn yoon. Waaw, ci làmb la doon, ci làmb. Waaw, ndax man bëriwuma ay xaritu mbër. Non, non, parce que lu may liggéey moo laaj loolu, moo tax. Nga comprendre nga? Mais dama xam ne caat du ma jël rek. Waaw, te fu leer laa ko teg, te fu leer laa ko teg.
Waaw, gis nañu, dégg nga li ki nga xamante ne mooy Ndongo Lo mu wax, mais Pape Ndoye bu Fass aussi mi ngi fi.
Pape Ndoye làmb la rek, xam nga làmb moom làmb la rek.
Ñooñu ñëpp say naataango la ñu ah.
Ah, làmb moom du weesu làmb, xam nga, te ku ma làmb boole rek ma jël ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, Pape Ndoye, waaw, làmb la, làmb la rek.